Kër gi ziar naa leen, jox leen seen wàccuwaay. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Tey ñoo ngi fii ci Saloum Business, mu nekk King di capitaine yu gars yi, ñu leen di présenté nag place bi nga xamante ni yaa tout, am na lépp. Yeneen Saloum nag xam nga am na limite, mais bii moom amul limite. Bii lañ bëgg nag nga présenté ñu ko tey aussi, dinañ ko laaj dëgg-dëgg Saloum. Saloum Business Gambie, bëggee nañ la.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Taalibe Xalifa, ñu ngi lay dalal si kër gi bu baax a baax a baax, di dalal mbekk internet yi lay seetaan, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax a baax, di leen nuyu si Ramadan Mubarak bi nga xam ne weeru koor bi Yàlla moo ko fonkal boppam. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Mbour, di nuyu kulluhum, bàyyiwuñu kenn, di leen baalu ak bu baax te di leen baal ak. Mu mel ni Taalibe Xalifa tey da nga fee doxante ñëw seet si ñu. Yaakaar naa ne fii boo fi ñëwee gis nga lu fi nekk. Kër gi sa kër la, kër waa Sénégal la, kër waa Mbour la. Mu mel ni kër gi daal, Taalibe Xalifa, nee naa la yeneen Saalum yi am nañ limite, mais Saalum bi ma toog amul limite.
Loolu lañ dégg nañ Saloum bi am na ay frigo, am na ay cuisinière, am na ay tout daal.
Maanaam Taalibe Xalifa, lii li nga gis ni moo ci gën a ndaw si Saalum bii. Saalum bi dañuy yëngatu si lépp. Maanaam tey jii boo bëggoon oto sax, amaana boo ñëwee ñu jaay la ko si Saalum bii.
Ci Saloum bi am na sax oto.
Fi ay dépôt lépp, maanaam wax baaxul, mais Taalibe Xalifa, nee naa la Saalum bi amuñu limite, te lu si kanam yaakaar naa olof danaan rawali bët. En tout cas daal, Saalum bi taxaw na pour dëkkante situation yu nekk sénégalais yëpp, yuy mitti sénégalais yëpp. Lépp lu Sénégal daan jënd muy seer ou muy yomb, Saalum dina ko indi, yombal ko ba mu yomb te teewal leen ko seeni bët daal.
Kon lu gars yi dañ wuti Maroc, di ko wuti Afrique du Sud, di ko wuti feneen, mën na ñëw Mbuur. Ci ban quartier ak ci ban lieu la ñuy ñëw?
Maanaam dañuy ñëw Mbour, Coose Ouest, kër Baye Assis Modou Moustapha Fall. Yaakaar naa ñoo jàkkaarloo boo rombee stade Coose bi. Maanaam si gàttal daal, su ma la waxee bitig bi moo gën a neex a ñëw Mbour, parce que bitig bi Mbour la nekk, fii mooy xolu Mbour.
Ci digg Mbuur.
Waaw, parce que boo ne Coose ne Mbour, boo ne 11 novembre ne Mbour, ñaari ko ñooyu ñoo ëmb Mbour. Bitig bi mu ngi biir Coose.
Ku bëggoon jot Saloum, nga xamante ban numéro moo disponible chaque jour sur 7?
Disponible na, sénégalais yëpp xam nañ ko, 77 la, 290 11 56. Yaakaar naa sénégalais yor nañ numéro boobu yëpp. 24 heures sur 24 nag, foo woowee Saloum da nga koy jot.
Est-ce que mën nga ñu wax Saloum, ndax gars yi dañuy dégg Saloum Business, suñu bëri comprendre nañ ko.
Waaw, Taalibe Xalifa, ba tey rek Saloum ab ndaw la rek bu nekk si waar wi. Am ndaw la bu nekk si waar wi. Saloum am ndaw la bu ragal àq. Waaw.
Ragal àq.
Bu ragal àq, maanaam ragal àq mooy ndaw la loo xam ne maanaam ñemu maa jaay loo xam ne day naqadi clientèle bi. Saloum clientèle bi avant tout, bu dara xewul, clientèle bi fekk kontaanut, man du ma am jàmm. Man ni may jaayee, nu ma jàppee jaay, yaakaar naa xaw naa utee gaay si côté boobu. Ñemewu maa jaay nit lu am problème ba pare nekk conscience tranquille. Ba tax na xam nga téléphone yi defaruñ ko. Parfois boo jaayee nit sax mu am lu ko naqadi, man maay njëkk am lu ma naqadi. Man su ma sañoon, yaakaar naa bu ma doon defar téléphone, yaakaar naa téléphone bu bon du am. Mais téléphone yi parfois mën nga jaay mu am problème, mais loolu man dama koy bañ. Ba tax na képp fournisseur bu mag bu may jëflanteel, muy si bitim réew ak si réew mi, yaakaar naa lu may njëkk a testé mooy téléphone yi. Côté boobu moom dama see gagné client yi trop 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 trop. Yaa waxuma ne dinaa jaay nit mu ñëwaat de, mais yombul. Lim may dal bëriwul. Mama loolu lan moo tax dama ñeme àq.
Da nga ragal àq.
Dama ragal àq sama diggante ak client yi. Waaw.
Tey jii dañoo gis sa benn vidéo, mel ni que yaa ngi dal gars yi, des fois ñu naan commentaire nangam ak nangam, di nga gagné téléphone. Mel ni que ne kon yow da nga ragal àq, kon yaa ngi koy comme dëggal foofu noonu ci sa vidéo.
Taalibe Seex, comme li may wax rek, man ñemewu maa wax nit lu ma dul def. Loolu yaakaar naa bu ma ko defoon laa la wax. Fa ma dëkk dina am ku ma woo na ma lii lu tax nga def ko. Parce que lan fi ma bokk la. Ama gars yi dañ naan juddu gu rëy ndey ak baay. Loolu sax du ma fa dugg. Parce que Mohamed moo gën koo mën a gis. Mais am na yoo xam ne man sañu ma koo def si sama famille. Parce que fi ma bokk la. Boo demoon yaakaar naa ba suñ dëkk laajte fi ma bokk, laajte kuy sama baay. Am na yenn yu bëri man lu gars yi si lu gars yi nekk man nekkuma si. Waaw, jomm naa yooyu. En tout cas daal Saloum, xam nga lan mooy secret bi? Jaay lu baax, jaay lu dëgër te ragal àqu lool. Loolu moom baat boobu dama koy insister di ko wax.
Dafa am lu ma fekkee ci ngoon sànq bi ngay jaay benn client téléphone, nga jaay ko pare ne ko maa la ko assuré, nga bindal ko facture, garantil ko téléphone bi.
Loolu moom Loolu moom yaakaar naa ki ma xam si loolu la ma xamee.
mu nekk aussi lu jafe ci jaaykat.
Man bañ naa ko ba détail yu bëri du ma ci dugg. Xam nga lan moo tax? Dama naqari deret, mais damaa bañ ku ma tooñ. Mais kenn du, mais du ma tooñ kenn. Xam nga lan moo tax ma wax la loolu? Maanaam bëgguma jaay ne lu am problème, moo tax détail yu bëri Du ma si dugg, du ma si dugg mooy kene du ma jaay nit lu am problème. Yaakaar naa yegg seeguma foofu. Te saa bu ma jaayee nit lu am problème, yaakaar naa si sens yi dinaa ko régler. Loolu mooy secret bi si man.
Lan ngay wax yenn clients yu nekk comme Ziguinchor, comme Tamba, ñoom fan lañ di war a mën a jaar ba am accès ci yenn?
Daal foo mën a nekk si réew mi ak si bitim réew, man ba foo mën a nekk.
Gambie.
Gambie, partout dans le monde, yaakaar naa loolu lañ koy waxee. Foo mën a nekk am nga possibilité, muy frigo, muy télé, muy téléphone, loo bëgg Saloum dinañ la ko yombalal ba mu yomb. Pour nga jot si Saloum daal dafa taxaw pour tàllal loxo sénégalais yépp, waaw.
Kon daal ku soxla Saloum mën nga ko woo ci numéro bi ci barre d'écran bi. Disponible na chaque jour sur sept. Jamono bi ñu toll mooy le king de sa génération. Ay bagages yu baax lay jaay, moo xam téléphone ak façon télé boo bëgg, façon marque frigo boo bëgg, façon marque cuisinière boo bëgg rek am na ci Saloum. Saloum, lan ngay dolli sa client yi ak lan nga leen di gën a rassuré?
Bu ko defee ñu tàggu la, tàggu yow tamit ñu lay seetaan. Mel ni yow tamit nit ku baax nga, wax dëgg Yàlla, sama xamel ak yow rëccuwuma ko. Ñu lay ñaan ca kaw ca kanam fu ñuy dégg yeneen sites yu bëri di la fa dégg, parce que li ngay wax mel na ni am na solo de, neex na gaa yi de. Yow daal bu ma la déggee lu Saloum nekkee king bi si téléphone yi, noonu nga nekkee king bi si football bi. Képp ku bëgg a seetaan football bu wér, na song taalibe maam Khalifa. Mu ngi noonu te TKF TV, man moom rek laay topp.
TKF TV.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice. Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané. Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius. Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de réussite qui